Yow mi dugg sama compte abonné, Yàlla nga dund 100 at ak lu tegal.
Parents yi wala xale yu góor yi?
Non, man duma wax ci parents yi, duma wax ci xale yi, parce que dama naan que nit fii ku nekk boo juree sa doom am na noo ko yaree. Comprendre nga ko? Ci ku sañoon sa doom dara du ko dal, bu dee jigéen la ba mu am jëkkër, bu dee góor la ba mu am jabar. Comprendre nga? Mais adduna bi moo demee noonu rek.
Vérité absolue, vraiment.
Adduna bi moo demee noonu rek. Man duma juger kenn. Sama bopp rek laa xam, mooy loolu. Comprendre nga? May ñaan nit ñi rek tamit ñu dolli seen xel di comprendre nit ñi bu baax a baax, parce que fii àdduna la te ñëppay dee. Comprendre nga? Te Yàlla rek ay buur, Yàlla mu ngi seetaan de te mu ngi gis.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy juger nit ki, maanaam coow am na wala kii am na, ñu dëkk loola foo dëkkul, wax la lu nekk, ñii di la saaga, ñii di la traité façon tur bu ne, loolu noo koy dundee yow?
En fait, genre, je me dis que nit balaa ngaa wax ci dara wala balaa ngaa prononcé wu ci dara, na fekk mu leer la. Comprendre nga? Bul di nangu di wax ci loo xam ne leeru la, parce que danga ciy bàkkaarlu rek. Te ñaar ñu xuloo aussi, boo ci duggee bëgg a jaxase te xamoo nu mu demee, danga leen di gisaat ñu àndaat rek te doo ci mën dara. Moo tax nit dafa war a maandu, mooy loolu. Te nit ñi aussi ñu bàyyi.
Mais en tant
Nit ñi aussi ñu bàyyi.
En tant que jeune, yow en tant que xale, amagoo 20 ans, n'est-ce pas? C'est ça? Yaa ngi si ay 19 ans, affaire yu demee noonu, xale nga. Voilà, en tant que jeune, souvent ñun mag yi sax ñun dañuy am problème boobu noonu pour dund obstacle yeeg yooyu, mais yow en tant que jeune, gauche droite, naka nga dundee sa expérience bi nga xamante ne non seulement Sénégal bi mais monde bi yëpp gars yi waxtaanee nañ ko, ak tey lan nga si jëlee?
Di sant Yàlla rek, mooy sant Yàlla rek bu baax.
Léegi sa morom yu bari ñoo ngi lay seetaan actuellement. Apparemment y a un problème de réseau, xaaral mu ñëwaat. Allo Dieyna? Allo Dieyna?
Oui. Allo.
Waaw, léegi yow ma ne ay xale ñoo ngi lay seetaan, ay mag ñoo ngi lay seetaan. Gannaaw ba ñu déggee coow li, am na ñoo xamante ne dañ doon béggee Dieyna di seetaan clipam, comprendre? Tey sa fans yi, lan nga leen di wax tey, lan nga leen di rassurer tey, ak lan nga leen di dalal sa fans yi tey?
Bon, juste dama leen di wax ni que rek musique passion la mësa doon ci man te dama ko yàgg bëgg. Bu ci Yàlla àndee, fas yéene naa continuer. Voilà, ñi ma bëggoon aussi, nit mënoo bëgg nit ba pare xëy bañ ko, mënul nekk. Mën na am nag ñu mere ma, mais dinañ comprendre rek. Te aussi may ñaan nit ñi tamit, xam nga, nit bu mu def erreur rek nga topp di ko saaga, di wax lu nekk, parce que jigéen jigéen rek lay mën a doon. Te fii kuy dund ci kaw suuf, jigéen moo la jur. Boo amul rakk bu jigéen, am nga yaay. Comprendre nga? Kon donc am na yoo xamante ne jaaduwul. Nañu maandu.
Mais kon parce que ñu bëri coow li ba mu amee, ne nañ Dieyna fii lay jaar fay, Dieyna fii lay jaar kenn dootu ko dégg, Dieyna fii lay jaar dootul amati producteur, dootul amati label, dootul amati ku ko jàppale, Dieyna kenn dootu ko déggati, Dieyna off na, Dieyna fay na. Léegi Dieyna, yow lan ngay promettre sa fans yi ak lan ngay wax nit ci tey?
Waaw, dama leen di naan ni que du nit mooy taal nit, Yàlla mooy taal nit, te Yàlla aussi mooy décider fay nit mu fay. Man doomu jullit laa te ay jullit ñoo ma jur, te Sénégal fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Comprendre ngeen? Donc bu Yàlla dogalee, man damay continuer sama carrière li ma mën a am. Bu Yàlla dogalee aussi ma am producteur wala ku ma jàppale, dinaa ko am. Bu ko Yàlla dogalul aussi, dama koy nangu, ma xam ne Yàlla la. Man noonu laay dundee.
Yeah. Mais tey instant yi suñ la newoon nga delluwaat si ginnaaw, est-ce que tey dina am loo xamante ne regretté nga ko tey, benn regret boo xamante ne tey soo dellu woon si ginnaaw di nga ne ah, man su ma nekkoon mënoon delluwaat arrière temps bi, du ma dugg si lii wala du ma def lii? Ban regret ngay am?
Bien sûr. Bëri na, bëri na. Man regret yi may am caar.
Doy na kii, doy na, doy na, coupé na.
Non,
Day nekk fii bu ko jooyloo waay.
Dama naan Je sais pas, peut-être dinaa doon duma doon teel a peut-être dugg ci musique, dinaa doon xaar peut-être ba xaw a gën a mature peut-être, xam nga, ba gën a xam ni milieu bi di demee, ba gën a xam lii àdduna peut-être, waaw.
Ok Dieyna, tey ñu bëri tamit ñoo ngi seetaan actuellement. Certes yow comprendre nañ la, mais am na ñoo xamante ne ñaanuñu tey am ay mbokk wala parents yi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw. Est-ce que tey Dieyna, en tant que sœur, en tant que musulmane, tey pare nga li nga xamante ne jotoon nga dund, jot nga ko dund yëpp, pour baale ko, pour baal ki nga xamante ne peut-être jot ngeen am malentendu wala tolof tolof ba tey caabi féete ko ginnaaw?
Waa, man dama naan, man comme li ma la wax sànq, jullit laa. Donc yaakaar naa nit boo nekkee nit, am na loo xam ne doo ko yéene sa moroomu jullit. Kaso neexalul kenn, metti na. May ñaan Yàlla ñi fa nekk, Yàlla na fa Yàlla jëlee, xam nga, ci barke Seydina Muhammad. Man amaluma kenn, genre su ma ku ma tooñ na ma baal, te man jégal naa ñëpp, baal naa ñëpp. Comprendre nga? Amaluma benn, teeluma kenn een. Waa, teeluma kenn een, baal naa ñëpp.
Ok, léegi Dieyna, est-ce que mën nga ñu wax léegi sa procédure ak fan nga toll ci affaire bi ba wala affaire bi instant yi ça y est, wala yow dans un mois wala dans 2 mois war nañ la déggaat par exemple si problème bi nga xamoon ne jotoon nga ko dund te Sénégalais yëpp xam nañ ci?
Non, ñoo ngi si, ah, ñoo ngi si d'abord. Incha Allah, lu ci mënti am rek après di ngeen ci xam dara, incha Allah. Mais Yàlla baax na, ñaanal.
Mais yow soo sañoon, est-ce que soo sañoon tey wala soo mënoon wax benn kàddu ne non, nañ arrêté lii yëpp, nañu bàyyi léegi, man defuma lii, porté ma plainte wala kii ma nangam, est-ce que tey yow am nga courage boobu wala pare nga pour ne non, je veux que ça s'arrête, mu doy?
Et mais bien sûr, parce que am na loo xamante ne dara jar ko fii, àdduna la. Te problème bi, nee naa la, nit ñi ñoo xamul nu mu demee rek moo tax ñu ciy wax. Dafa am lu bari lu nekk ci ginnaaw. Man mën naa nekk sax problème bi du man, du Dieyna, comprendre nga? Mais xamante xam nañ daal ñi nekk ci biir, ñoom xam nañ bu baax ni affaire bi demee, comprendre nga? Donc man je me dis que na ngeen xaar rek, yéen ñi, na ngeen xaar, na ngeen toog xaar, incha Allah, nu mun ci demee yéen di ngeen ci xam dara. Parce que problème bi, man je me dis que du man sax.
Ok.
Comprendre nga?
Yow quoi.
Voilà.
Yow soo sañoon du demee nii quoi, yow soo sañoon du demee nii.
Non, du demee ni. Su ma sañoon du demee ni kay, parce que ni mu leen bette noonu la ma bettee. Comprendre nga?
Waaw, étudiants yu bëri tamit ñoo ngi ñuy seetaan, ñoom ak ñi nga xamante ne ñëpp amoon nañ entente ak monsieur Diop, comprendre mu doonoon papaay ñëpp, mën nañ ko wax tamit. Instant yi fu mu nekk nii métti na trop si ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan, ñoo ngi seetaan vidéo bi, notamment seeni waa kër, ay doomam, ay famille am, ñëpp actuellement ñoo ngi seetaan. Te suñu sañoon moom fu mu nekk foofu mu génn fa. Ñëppay juum si life bi, ñëppay juum si game bi, erreur mën na dal ku ne, doo xam fan la lay dale, yaa ngi comprendre? Mais tey yi yow Dieyna, maanaam ndeyu limm ji si boppam, lan ngay ñaan par exemple tey autorité yi pour loo xamante ne instant yi soo sañoon yow dina off nii actuellement, lan lay doon?
Waaw, mais man Man d'abord, tout d'abord, nee naa la dama koy ñaanal, parce que moom aussi lu nit mënti wax, nit ku baax la, xol bi dafa rafet, ndax defal na ku ne. Soo gisee par exemple, soo gisee problème bi mu amee, nit ñi di jooy, xam nga, ni ñi yërëm ko, di ko jëlal part et tout, di wax lu nekk, parce que dafa am ñu mu jiin teraanga. Loolu lu munti demee, nit ñi dañ koy wax, parce que nit ki ak lu munti demee, même bu dee dërëm la yëkkati, la mës a yëkkati may la ko, waroo ko fàtte bu dee góor nga.
Teral na fi ñëpp.
Comprendre
ñëpp la fi teral, te ku baax la, nit koo xamante ne franchement ñun personnellement, moi personnellement xam naa ko, te comme li ma la wax nii, l'erreur est humaine, comprendre?
Waaw, loolu laa la wax. Ñaa man yéenewu ma ko fi mu nekk, parce que bu doon sama papa aussi, xam nga, duma ko yéene. Moom sama papa la, sama xarit la, sama maam la, sama lépp la, ndax jàppale na ma ci lu bari ba ma tollu tey fi ma toll ni. Comprendre que comme li nga wax, l'erreur est humaine, lu munta ñàkk day am.
Comprendre nga? Ñaanalu ma ko Yàlla foofu mu toog, Yàlla na ko fa Yàlla génnee ci barke Seydina Muhammad, mu delluwaat ci njabootam, delluwaat ci école am, delluwaat ci liggéeyam. Man loolu laa koy ñaanal, parce que li mu fa tëdd jëriñu ma dara, amul ma benn intérêt. Comprendre nga? Ndax man maa ngi fi toog sama kër, kon donc moom le fait que mu toog fa amul ma benn intérêt. Loolu la rek may ñaan aussi ñi nekk si ginnaawam, mbokkam yi, njabootam yi, ñu dolli muñ, xam ne Yàlla moo dogalee nii rek, parce que métti woon na ci côté yëpp. Mooy loolu, côté yëpp la méttiwee nag.
Ok, est-ce que am nga benn Est-ce que yaa ngi am benn entente ak sa xarit, sa doomu ndey, maanaam ki nga xamante ne yéen a bokk game bi, ki nga xamante ne man ba ma doon tëgg concert Kaolack ñëw foofu si laa la gis gisaale ko, muy Abiba?
Mais sant Yàlla.
Est-ce que yéen a ngi am link tey?
Abiba man si?
Non, pas Abiba.
Men Bii way.
Waaw, Abiba sa sœur, ki nga xamante ne man moo tax ma xam la maanaam.
Waaw, Abiba maa ngi musuñu am benn problème. Sama sœur la, sama xarit la, moom la musa doon. Comprendre nga? Dara amul sama diggante ak moom, jàmm rek. Te ba ma ko gëj a dégg aussi, jàmm rek moo ñu tàkkale, du leneen, franchement.
Ok, donc Dieyna, sama dernière question mooy lii yëpp suñ si jógee actuellement ba Yàlla def suñu père Diop nga xamante ne ñëpp a ngi koy ñaanal mu génn foofu noonu, est-ce que yow maanaam da nga pare pour après nekk ak moom mu yor xale bi, wala yow da nga bëgg dund sa vie yow kese?
Non, loolu Yàlla moo xam. Franchement, lu ma la ci wax fenn naa xaw ma ci dara.
Mais yow tey en direct nii, yow am na loo xamante ne yaa ngi koy ressentir au fond de toi quoi.
Bien sûr, déjà d'abord man li ma dugal sa direct sax xamuma ko. Loolu dama la koy wax, comprendre nga? Parce que bi affaire yi amee ba tey ak bi ma gëjee ci réseaux sociaux yi, bëggatu moon franchement duggaat ci heure bi, comprendre nga? Mais comme yow sama frère nga, sama xarit nga aussi, sama lépp nga, je peux dire. Donc je pense que ma ñëw participer ci sa direct, loolu plaisir la pour man. Du dara, te ñëw ma fi aussi pour wax sama problème. Comprendre nga? Voilà.
Si, je comprends.
Mooy loolu, voilà, loolu la, loolu la rek, parce que nekkul lu ñu waajal.
Non, déjà man personnellement, man ça m'a surpris ba bii ba jëlee téléphone bi ma seen waaye nga naan kee kan la. Donc tu vois, mu ne ma c'est Dieyna. Donc c'était un immense plaisir de te voir. Nekkul loo xamante ne dañ ko programmé, dañu amoon suñu thème et puis voilà, di jël nit yi gaa yëpp di woote, mu tombé nga jël lu nii. Te donc comme ni nga ko waxee tamit, Dieyna ak PNG, ñun mën nañ ne monsieur Diop moo tax ñu xam la, mën nañ ne Abiba moo tax ñu xam la. Donc dara warul ñaaw benn instant nii, tu vois. Peut-être ñii di wax pour man comprendre ñu, mais tey Tey ku xam monsieur Diop xam ne monsieur Diop kenn gënu ko.
Loolu la.
Monsieur Diop, c'est une référence, tu vois. Franchement, c'est un gars cool, c'est un gars sympa, ba pare xol bi dara nekku si, yéen a ñëpp jàmm benn instant nii, tu vois. Lu mu am da koy séddale nit yi. Donc tu vois, erreur mënul ñàkk, erreur mënul ñàkk.
Franchement.
Monsieur Diop amul kenn ku ko gënul. Te comme lu ñuy wax souvent, lenn moo grave si life yi, muy jigéen ak xaalis. Jigéen ak xaalis rek la mën a dugal si ay. Donc c'est des erreurs. Donc lenn nañu mën ñaanal ko mu jóge foofu. Pour ñi nga xamante ne ñoo ngi wax de gauche à droite, di saaga, di jaar fu ne, benn instant nii ñëpp a def ay erreur seen game, ñëpp a def.
Waaw, loolu duma la dog, dama ciy wax tuuti. Peut-être ñi nekkoon di saaga, xam nga, di nekk di wax lu nekk, peut-être dañoo mer, ku nekk ak ni nga comprendre nga. Loolu man mën naa ne du dara, du dara, parce que nit ki peut-être même boo saagawee, après boo delluwaatee peut-être di nga regretter, parce que danga naan man lu tax ma def lii, lu tax ma def lii, parce que xamoo. Loolu dara, àdduna amul solo. Façon man képp ku mënti wax ci man lu ñaaw wala ku ma saaga, man baal naa la ci xol bu sedd kuy, te maa ngi ñaan Yàlla ñoom ñu jéggal ma bu dee dama def loo xamante ne neexu leen.
Kon tey par exemple mën nañ ne kon yow Dieyna, fekkoon nente ne yow yaa porté plainte, instant yi ngay wax ak ñun ni, soo sañoon da ngay retirer plainte bi?
Nee na sànq wax naa la sama biir wax, nee naa la problème bi du man. Waaw, te bis bu Yàlla defee jàmm, ku nekk am jàmm, incha Allah dina leer. Man dañ ma cee njàmbaasaale rek, xaw ma nan lañ koy waxee noonu, comprendre nga? Mais du man, parce que ñaari côté yépp kenn amul problème ak sa moroom, franchement.
Muy yow.
Tranquille, alhamdulilah.
Côté bi. Kon problème bi fan la kon? Kon Dieyna, problème bi fan la kon?
Moom laa la wax fii, dama ne la nu mu tuddati, bis bu Yàlla defee jàmm, incha Allah, di ngeen ci am lu leen leer. Comme ni ma la ko waxee sànq, xam nga ñëw ma fii pour di def ay interview wala dara, mooy loolu. Xam nga dama ci dugg par hasard nii rek di waxtaan, nga posé ma say question et répondre naa la li ma mën a répondre.
Yeah, comprendre.
Góor kenn du ko topp ba mu sës.
Yeah, kii góor la, mooy turu Diba, nee na man dama la nopp. Maanaam ñi nga xamante ne ñoo ngi dundee yaakaar tey si Dieyna, xale yu góor yi ñoo ngi
Ay
ñoo ngi naan macha Allah, lan nga leen di wax?
Ah, lan laa leen di wax?
Waaw, xale yu góor yi dundee yaakaar. Vas-y. Xale yu góor yi nga xamante ne ñoo ngi dundee yaakaar.
Waaw, loolu moom
Lan nga leen di wax? Pardon.
Di leen wax Yàlla baax na rek. Ma ne di leen wax Yàlla baax na rek, parce que Yàlla ki mu dogal genre. Non, nan lañ koy waxee noonu?
Léegi alors Dieyna.
Déedéet, ki la war a teg mooy Nan lañ koy waxee?
Allo, allo. Waaw Dieyna, am na si biir wax la ma doon wax ne ma yaa ngi doon waajal benn single bu bees ak sa anniversaire beeg affaire yu demee noonu, foo si toll?
Yow mi dugg sama compte abonné, Yàlla nga dund 100 at ak lu teg.